Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi indi aw jàngit ci xew-xew yi fi xew fan yii ñu nekk, muy ajum élection yi. Déggin wuñ ko déggee, jéem a koo lëkkale ak Matlabul Fawzayni, nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa woo ngir ñu mën a dund am réew. Comme ñun réew mi ñëw nañ fekk tubaab bi noseel ñu ko, tegal ñu ay plan. Kon saa suñu amee problème ci plan yi, dañoo war a xam lan mooy suñ delluwaay. Ñu nag suñ delluwaay, xam nga naturellement ab jullit delluwaay mooy Alxuraan ak sunna. Alxuraan ak sunna dafa yaatu ba neexut a dégg. Kala ko mën a déggal mooy sa wasiila ci suñ borom, muy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag lépp dañu koo tënkalal. Moo tax dund ensemble, li ñu naan dund bokk dund, moom mi ñu ko defaral lépp ci Matlabul Fawzayni, mi ñuy taxawale am réew. Moom de réew boo koy dégg, mi ngi ko tàmbalee ci beru ngir mën a jaamu Yàlla, ndax bind na ko ci biir xasida gi ne moom dëkk bi jaamu Yàlla rek tax mu sos ko. Kon bi mu ñëwee fekk fi tubaab bi sos lii fi am problème yi, dafa ñëw daal di ber ab société am, ber ab dëkkam. Dëkk boobu nag réew lañ ko mën a tudde, ndax boo ko seetloo Tuubaa yi ñi fi génne ñi ngi leen di jël, ñi fu ñu dem tudde ko Tuubaa. Tuubaa gi nag li ñu bëgg mooy foo mën a dem rek nga def ko Tuubaa. Kon Tuubaa cosaan li mi ñu ko dénke, mi ngi ko nosee ci Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni nag booy dem boo ko seetloo daa leeral li tax mu sos ko, dem ba ci biir, bi mu demee ba tàmbalee wax li mu bëgg nag, dafa tàmbalee ci ñaan. Te ñaan yi dafa njëkk a jiitul leeral ne adduna bi laa hawla wala quwwata illa billah. Boobu yoon bi alfi laf si laa hawla wala quwwata illa billah, boo ko déggee mu koy wax ci biir laa hawla da koy répété bu wér, ndax lii nga gis tubaab bi sosal ñu ko yépp mooy xawla, pexem tubaab la, pexem seytaan ak xisbihil baaxiina fil awtaan. Dinaa ci ñëw. Maanaam ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo créé lii fi dund, nga xam ne suñu borom ba mu ñu joxee yonent bi alayhi salaatu salaam la ñu waroon a bañ a roy keneen ci dundin lu dul dundin woowu. Looloo tax Sëñ Tuubaa te it boo ñëwee ci wàllu googu sax gëm ne ñëw na da ngay taxawal état islamique yi, maanaam roy yonent bi bokku tax ni ñu ko dégg état islamique, ñi ko dégg ñëpp ñi ko firee dañ koo yàq. Ki ko firi dëgg mooy Sëñ Tuubaa ci Matlabul Fawzayni bii. Kon état dëgg-dëgg vivre ensemble, dund goo xam ne ñëpp a fay nekk te Yàlla rek a tax. Ñun ñi aju ci moom day suñ dëggoo lenn du ñu naqari, ndax bu dee ñi ngi ci duñu am lu ñaq, buñ ci nekkul dañuy xam ne ñoo ci nekkul. Moo tax laa hawla wala quwwata foofu nga koy dégg. Lii lépp ay pexe la woon, amuñ doole nag, Yàlla rek am doole. Moo tax moom mu dem wéeru ci moom. Ba mu demee da caa tegaat saaru innaa anzalnaahu ne wax nañ ko répété ak lam ca répété wuloo ca biir. Boo ko seetloo salaamun hiya hattaa matla'il fajri, mooy lii maye jàmm ak lépp mi ngi ci, muy loolu ñu wàcce muy alxuraan. Kon alxuraan mooy base bi ba noppi, muy constitution bu mag bi. Ci biir alxuraan mu ngi leeral na kat mu demaat tuut daan leen allasi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin, mooy moom lay répété waat foofu. Muy technique boo xam ne war nga ko jégg, mooy gannaaw boo amee dëkk boo xam ne xam nga ne kenn amul pexe ku dul ki sàkk pexe, nga laaj ko moo jox la téere bi nga xam ne ci nga war a dunde, muy naan sa naaw, mu teg ci leer la ci biir ne da lay indil li ñu naan at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin, maanaam nga am sécurité ci wàllu dund, am sécurité ci sa nekkin. Foofu nag la daan na wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi, wa man yuhaajir fil ardi, wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaghaaman kasiiran wa sa'atan. Daan na ñëw leen nag, daa wax ne fa Alxuraan naan ku am jafe-jafe gàddaayal ñëw, mu ne ku gàddaay jëm ci Yàlla dana am ay xéwal, mu teg ko ca. Bu ñu ko tegee nag dafa wax ne fu ñu jëm, mu ne am na allasina waam sala tuuba lahum, moo gisee ci géej noonu la ko rangalee, kon ñëw leen Tuuba. Léegi nag foofu nag la tàmbalee nag taxawal processus bi may wax ne foofu nag la waxee rabbi ij'al haazal balada aaminan, nga di ko dégg. Waaye li ma ci gën a neex, gannaaw bi mu tàmbalee sax dafa njëkk a tàmbalee ci ñaan Yàlla li mu gën a bëgg te xam ne seytaan daa bari doxe, mu ne wajnubnii wa baniya an na'budal asnaama, mi ngi ci biir boo ko déggee. Lan mooy asnaam yi léegi? Mooy yu bees yi fi xew. Xam nga jaamu xërëm boo koy seet mooy drapeau yi ñu génneeg hymne yu bees yeeg yii nga xam ne réew yi dañ koy xool. Nit ñaa ngi ci ay, am na réew yu ciy xeex sax ci naan football bi rek ngay dégg Guinée ak Sénégal mën nañ cee xeex ngir ne ay drapeau laa ki hymne ki séparation ki frontière.
Loolu mooy xërëm asnaam yu bees yi nga xam ne seytaane moo ko def. Wa xisbil baaxin fil awtaani, foofu la waxee. Ba demee ba ci biir dane wal tak fi na dëhra asa seytaane wa xisbihil baaxina fil awtaani, foofu la ne. Ma ngay ñaan Yàlla mu jël musal ñu ci ba faaw seytaane wa xisbil baaxina, foofu laay ñëw te fil awtaani. Xisbil baaxin nag mooy seytaane ak kuréelam bi. Kuréelam bi mooy ñii ko représenté di jëf-jëfi seytaane ci réew yi, ñoo fi sampu nation yi ngeen dégg, ñoo ko sampe noo xam ne te lislaam umma la xam. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu wàccee ba ci biir balaat day wax ne benn ñun suñ parti ci umma bi nii la bëgg ñu dunde ko, bu ñu royee nag mu yaatu dem ba ci umma bépp. Maa ngi jéggul bu fekkee wax ji dafa desee leer, waaye nii laa ko mën a waxe mooy nañ ko tàmbali par étape. Gannaaw bi musloo borom ne kenn ki moom pexe dong ak doole, te ñoom dañoo am pexe ak doole yoo xam ne duñ mucc, ndax Yàlla dong boo gisee sax ba ci gannaaw laa xoloo fa sa yegg fii ko xamul laahu la ko teg. Kon moom rek moo ñu mën a musal, moo tax mu dem ci moom. War ñu nañu lu ngeen di jëfandikoo ci seen constitution bees yi mooy Alxuraan. Alxuraan li leen di indi mooy da leen di indi itaam min juu'in ak amanu min xawf. Kon ñëw leen wa man yuhaaji sabilillahi, ñëw leen ilaa Tuubaa. Daan ne nag tam rabbi jaasa bal am na daan ne waj ñu bani an na'budul asnaam. Moo tax man la jaamu xërëm ko bees gii dama ci bëgg a taxaw tuuti. Lii ñuy wax ay constitution yu bees yi yëpp ci ab jullit, ci ab murit koo xam ne ni am nga ajuwaay, mën nga cee ànd ngir ne mbooloo mi xëy na ñi ëpp doole ci lañ nekk, ngir ne doo taxaw di wax sa xalaat di ko imposer, waaye mu naqari la ba tax nga jóg di génn, ba tax nga jóg di taal ngir ne da nga amut, dañoo yàq sam réew. Gëm naa ne yàqaguñ dara, ndax mi ngi ci aznaam yii ñuy wax rek, mooy xërëm yi bees yii nga xam ne mooy modernité, mooy état, mooy nii ñu ko nosee. Kon jërul def ko ne àdduna dafa tukki ba tey jii am ñu ci bari di ci xutba, di ci woo nit ñi, yaakaar ne loolu maanaam àdduna tukki na, maanaam gàttal yi lépp yàqu na. Fekk nosiin yii nga xam ne aznaam yi ñu mooy ay aznaam rek lañ, moom lañu Sëñ Tuubaa wax. Foofu la tege wa hizbil baaxina fil awtaani. Kon hizbil baaxina fil awtaani daanaka mooy système bees bi nga dégg rek, mooy occidentaux yeeg ni ñu nose réew yi, nii ñu ko nosee ñëw daggati ñu suñ biir, nga xam ne ñun ci jëm dañ naan waa Gàmbi, te moom ba jaxu ba muy jax daanaka Gàmbi la nekkoon, fa mu nekkoon foofee ca Poroxaan daanaka Gàmbi la, ñu daan ne fii la Sénégal, fii la yem. Loolu mooy hizbil baaxin fil awtaani, mooy kuréelam boobu ñoo ñu indil yii yëpp. Liñ naan daroora nag bu amee mën nga cee ànd ca, nekk ca, respecté ko, waaye jërul nag ñii mu jarale jullit ñi ba ñu yaakaar ne àdduna tukki ni. Ma gis tey jii jumaa ji ma jullee ñu def ci xutba boo xam ne daanaka rek woote nañ jihaad lu dul loolu. Kon dara xewut, dara xew na waaye dara tollut noonu, ndax ci ala daw i Matlabul Fawzayni, ala daw i alkitab wa sunna, ala daw i alquran, ala daw i al aqida islami, maanaam ci déggiinu ab jullit, ci déggiinu jullit boo xam ne nii war naa xam ne la jar a jóg àggaguñ ca. Kon gëm naa ne dara xewut daanaka, mooy ay ñuy naxante rek lañ, laalaguñ dëgg-dëgg li xañ nit jaamu yàllaam, xaqidaam ak jàmmam. Séddalam xéewal nag di ay déggin dong lay wute. Ah, boo demee ba ci biir ni bi projet boobu mi ngi naan wajjin rabbi mel naan mu ajjala jaalibatan li mu naan ajjala, pour wan la ne la àdduna bi li ko tax a jóg mooy mu nekk minan mu ajjala, xéewal goo xam ne dañ ci mën a sukkandiku ngir am minan mu ajjala, ngir am ëllëg. Loolu dong mooy suñ dund ci kaw suuf, parce que nit ñu bari ñi nga am alal te xamuñ sax luñ ko dee. Alal du fin, alal du objectif, alal du xaaye, taxut kenn jóg. Alal dañ cee war a sukkandiku ngir mën a jaam Yàlla. Loolu laa gis ne moo tax boo demee ba ci biir sax wa kasral xayraat hasbat wal tak fihi an nakadi wa risqahu wal tak fi an nakadi. Même xéewal yi bu ñëwee Yàlla nag ñu musal ci nakkat. Nakkat mooy jël loo xam ne maanaam jël wërsëg di ko amee noo xam ne daanaka da lay tee jaam Yàlla, day tee sa dund gépp nga def ko ci. Te ñun ñi tukki woon sax xam nañ loolu, nga xam ne système bépp mooy liggéey, wàcc, emploi, mooy lii ñu indi lu bees ñi mooy chômage, emploi, liggéey. Te fekk lu hisbil baaxin, kuréel yu bees yi fi indi, réew yu bees yi ñoo ko fi indi rek, mooy chômage, emploi. Chômage sax techniciens yi dëgg-dëgg nee nañ li fi nekk ci xéwal doy na, waaye ñu riis ñi ñoo ko indi ngir ëpplante mën a am. Kon naka dëgg-dëgg la ñuy ñaanal ba nga xam ne dinañ am ak xéewal te duñ nekk ñu jël suñ mbir yëpp aj ko ci liggéey rek, aj ko ci xëy ak wàcc gii nga xam ne moom lañ def lépp. Liggéey baax na loolu, waaye liggéey dañ koy jaamu Yàlla. Moo tax ma ne waris xew wal tak wa kasran xayraat wa rizqahu wal tak fi naka di daa cee tegaat mooy li ma wax rek, xisbil baax na da leen di moytu fu mu toll, wala tax naa sarra nasaara wal yahud wa sarra iblis wa kulli si joxo. Dama ko jël par étape yi ma ko dégg rek, man am na yu bari yu dox ci diggante yi ci bayit yi, man maa ko jëlee nii rek.
Nasara ak yahud wa sar iblis mooy li ma wax rek, nasaraan yi ak yahud ñoo moom lii nga gis lépp, ñoo fi créé lii nga gis lépp, système occidental bi ak nii ñu ko ràbbee nga xam ne lobbying la ñuy wax, franc-maçonnerie mooy seytaan ak xisbihi, mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci nasaraan bokkuñ ci yahud sax ña nga ca beneen kuréel ba, kuréel seytaan bi nga xam ne not yilif dominé rek moo leen ñoroo. Wa kulli si juhud ak ña ca des nga xam ne mën nañ caa bañ a bokk sax, muy xeetu seen waaye yeeg, waaye képp ku wedd yàlla rek nañu yàlla musal seen ay moo mën a ñaan de. Loolu nag moo tax projet société boo ko déggee lim ñu bëggal kon mooy loolu. Dem na ba ci biir sax ba naan wal tak fi al hawa wa maa laa yahni, moo waral al hawa wa maa laa yahni sax moo waral lu baree bari li nga gis fi ñu di ko tere, daganu araamut sax ay football ak yu baree bari, waaye day jël sa temps ba nga xam ne da lay divertir, day yàq sa énergie dëgg-dëgg. Te bul fàtte ne nii ñu ko réglementé nga xam ne réew mi daa war a am équipe, équipe bu ne réew mi dafa war a am lu ne nga am ko, répété ko ni ko nit ñi amee. Te bu la neexee benn réew daanaka fédération football mën nga ko bañ a am, nangu sañoo ko bañ a am sax daanaka. Loolu lépp seytaan ak xisbil baaxin fil awtaani mooy kuréelu réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw kër yi seen asnaam yii, seen xërëm yii, ñoom ñoo ñëw gëmloo ñu ko ba nga xam ne réew yëpp respecté nañ ko. Moom nag da koo ñaan fii. Moo tax bi mu àggee ba ci hawa wa maa laa yahni sax li muy jur foofu ñëwul ndeysaan daf ñoo jëlal avocat daane wala tuwaaxis naa bi kasratil fudul fi zahirin wa batin wa fil xubur. Maanaam xeetu internet bi yeeg yu bari bari am na lu ñuy jural neen gi ñuy rëcc nga xam ne jaarul sax nga footballé, jaarul ci yu bari bari, waaye toog yor sa kii nekk ci li ñu naan kasratul fudul yi ginna bu nit sax mën naa yor loo xam ne dañ koy gis mu nekk ci kii, fekk moom sax mi ngi ci ak neen, mi ngi fu mu toll, mi ngi ci Facebook yeeg yoo xam ne amul benn njariñ daanaka. Loolu sax dañ cee nekk dana walaatu waaxis naa ndeysaan. Kon processus bi laa bëgg ñu gën ko dégg rek ci sama déggin man mooy il faut ñu xam lan moo jar, lan bala ñoo xam ne ñàkk mooy lan lañ war a taxawal ba noppi, ndax ñàkk gun, ndax àdduna dafa tukki ba nga xam ne respectabilité gi nga xam ne moom la Sénégal amoon ci turu démocratie, ndax jar na maanaam nit ñi seen tur woowu ñu ñuy jàppe rek nga xam ne laa yus nu laa yox ni mit jox, maanaam terewul démocratie boobu Sénégal lii ñuy wax xiif wala boog nit ñi li ñuy yaakaar ña am démocratie bokk, ndax déggin la ci am rek, maanaam nit ki bu fekkee doylu rek daanaka soxlawul dara àdduna, maanaam ñàkkut. Waaye lii ñuy jàpp ne ñay suñuy kilifa ci wàllu démocratie am nañ ko, kon ñun lii ñu am bañ ko amee ba léegi muy démocratie bi taxul ñu dab leen, kon démocratie ñu ñàkk ko, néew mën nañ ko ñàkk de. Damaa gis ne nii ñu ko jëlee ba tax waa ahlu diine di ko xutbaa ko ñàngam laa ne la dañoo war a xoolaat ne bañ ko amee it ragal naa réglé wutoon dara, bu dee mas nañ koo am, bu dee musuñ koo amit, kon lu fi jër ñu naan ñàkk nañ ko. Mooy nit ñi daal Sénégal kat yàq nañ wayam ba musta aji élection, loolu laa gis ne tollu noonu. Waaw, foofu nag sëñ bi foofu laa bëgg a waxee ne la booy déggaat ba tey, ndax bu ma jàngatee ba noppi dinaa wax sama xalaat bi ca mujj ga, même bi mu taxawalee société bii nga xam ne ñaan na ko seytaan ak xisbihi ak kuréelam boobee nga xam ne ci ay xërëm lañ taxaw. Xërëm nag bu leen ko déggee xërëmi Kaaba googee amoon bu njëkk, xërëm ay symbole yu bees yi nga xam ne jaral na réew ak réew di xeex. Guinée ak Sénégal ci football ñu xaw cee mën a xeex, ndax fan yi rek xawoon na fee am Guinéen yi di loolu la ñu di ko daj, am na ci réew yoo xam ne xaw nañ cee jotee. Loolu mooy xërëm yu bees yi, drapeau, hymne national, frontière. Loolu boo ko Sëñ Tuubaa ñaanee ba noppi dafa tàmm nag ci ay wi, te ay wi daf ko sécuriser ñaan goo xam ne fi ne wal tak fi ne yaasal baxa wal xidam azal la si masa ilaya bil xadam. Maanaam même arme ni muy composé woo nga xam ne moom lay composé woo doog laa mën a song sax, forme yi mu am yëpp da ko wax. Mooy arme lay def benn ay troupe dox ak tànk ñëw song la, mooy azal la si masa ilaya bi xadam. Wasara man yarkabu saa salaax, wala nga yor ay wata ak i daamar di dox di ñëw. Wasara man yatiiru saa janaaxi, wala ngay yori avion di bombardé. Wasara man yajlisu bil kalaami sax boo ko seetloo dem na ba ca biir moom la ko tëjee. Sar yu bari yooyu mooy jël presse yàqum réew ba mujj ñoom seen bopp sax ñu far tiit bàyyi lañ jàppoon, wala moom la ñu def fan yi waa penku ba waa Baytul Maqdis, jullit ñi fa nekk di jihaat nga xam ne dañ leen a terroriser ci ay wax ba nga xam ne presse àdduna bépp jël leen di leen sot. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da ko muslu. Kon kii projet bi dafa jar ñu jàngat ba xam am nañ problème. Boo demee ba ci biir projet bi ci la dem ba mu yàgg nag, ba mu taxawalee ba mu taxaw ci la ñuy doog a dugal nag ñun dañuy ñaanal wax far li moom banaw bi na rafia xam nga wax Wax fi li moom bina ahar fi. Kon moom taxawal na ba noppi, tàmbali ñoo ñaanal nag, nga xam ne ñi nangu lay waxal foofu nag. Kon mbir mi jébbalu la. Jébbalu nag du ay wax. Jébbalu mooy da ngay xam li nga dugg lan la, mu nekk sa référence. La ca des nga de ca masla ngir mbooloo mi nga ko bokkul ñu mën a am jàmm, mooy république bii ñuy wax. Sëñ Tuubaa foofu la tàmbali ne yéen ñi nga xam ne yéen a fa nekk ci projet boobu di ko taxawal. Wax fa li man banaw binaa ahrafi, binaa bi nag mooy tabax boobu ñuy tabax, mooy société bii mu teg constitution ba mu leer, yéen ñi ci nekk di ko dugg di ko dundal, maa leen di ñaanal. Daa tàmbali wa maskana taxallumi, gis nga foofu. Kon ku taxawal loolu ba noppi ba am nit ñu fa nekk, ci ngay doog a jàngale. Moo tax boo ko seetloo gudd na, waaye tamhid la, benn laytaay laa noo xam pour wan ne lii fi nekk. Man sama déggin ci yëf yi mooy il faut ñu déggee ko ci république ak yii fi xew yëpp, nga xam ne moo indi règle yu maanduwul ci mbooloo mi. Mbooloo moo fi nekk moo xam ne dañ ne mooy réew. Ñun ki ñu ko tëral, wax dëgg Yàlla, gaw ma ne mas ñoo taxaw dëppoo ci dëgg dëgg dëppoo. Waxuma nag ñu indi référendum boo xam ne même ñi koy woot sax xamuñ ko, maanaam pencoo ko ba ñëpp ne lii la, te loolu gaw ma ne yomb na, ndax lan bokkuñ luñ gëm. Kon xëy na république bii moom rek moo ñu mën a atte, te république bi faaw ñeneen jiitu rek def na nii la. Waaye jullit ab murit boo xam ne nii am na ab référence am, muy l'islam, muy alxuraan wa sunna, muy Sëriñ Tuubaa, war na coow yu mel nii mu dellu am delluwaay, bañ a dellu ci par looy xërëm yu bees yi, drapeau république ak démocratie bii nga xam ne gëm nañ ne dañ ko ñàkk wala dañ koo am, ba tax na jaral na nit ñi loo xam ne ba tax na ay imaam jóg jàppe ko problème. Man yaakaar naa ne fi mu war a jóg mooy ak mbaax ak dund ci jàmm. Loolu imaam buy jóg moo war a tax a jóg. Bu dee ko dëkk ci dëkk bi taxaw projet bi Sëñ Tuubaa fu ñu ci tox, moo tax Sëñ Muntaxa ba ko lii sàppe daa dem jëli Baay Faal sax indi ngir ñu aaral ko projet ci projet bi. Parce que projet bi léegi nit ñi dañoo nekk ci biir, waaye xërëm yi, drapeau yeeg république bi, suñu réew mi yàqu na. Baat yooyu nga xam ne ñoom biñ dalee jëlee ko teggi di teggi politicien ka teg ba léegi, ña ñàkkoon ña ngay continuer ñàkk ba tey, ña ñuy tudde ñàkk. Moo tax man la ñàkk sax dama ko dégg ci bopp la. Nit mooy am doylu koo xam ne nii da nga gis koo xam ne ñu ngi ko boole ci ñàkk, ay maamam jëmam mosuñoo am li mu am nii ci juróom-ñaari weer dong daanaka maamam yëpp boo ko boole woon. Am nit koo xam ne ñu ngi ko boole ci ñàkk fa mu dëkk jëmam, boo seetloo bàyyam ba ko jël dëkk fa woon. Léegi lii nga xam ne mooy xërëm yu bees yi tubaab yi créé, muy république mu ak modernité, mooy muy ay ville yi ni ñu koy dund nii, day jur ay conséquences lu jeex, day jur jaamu xërëm, mooy daw ci nakat boobu ma doon wax, daw ci gannaaw wut goo xam doo ko dab, ndax inflation beeg yooyu di topp dëkk ci dëkk, yooyu di topp modernité. Képp ko defarul sa ruux, defar sa xol ba nga xam ne loo am mu doy la, mënoo dab loolu, mënoo am contentement, mënoo bëgg. Ndax lan lii ñuy wax chômage, baat bu gudd la nag ni ma ko bëgg chômage. Chômage su ma ko yemale ëpp na loolu. Mooy lii ñu indee chômage, nga xam ne réew day am chômage pour mën a am, pour nit ñi mën a yem. Maanaam il faut boo amee nga am foo ko kooko gëne, ndax loolu ci am lay doon. Moo tax suñu borom ne inna akramakum indallahi atqaakum. Sëñ Tuubaa nee na wala tatlubul karama wala tatlubul izzati, ma xool, fa innal karama huwa taqwa la bëgg a wax. Fa innal karama huwa taqwa, maanaam nekk ku riche, ku autosuffisance, ku kontaan, ku am li Yàlla, nekk ku tedd ci kaw société bi, ci kaw suuf, ragal Yàlla rek moo la ko mën a jox. Kon objectif bii ñu jël ci àdduna ba tax na ku ne yaakaar ne problème am na, mi ngi tàmbalee ci nit ki dellu ci suñu borom, yar boppam ba nga xam ne dana xam objectif am ci kaw suuf, dana xam li ko tax a jóg. Boobaa ca Laxraaf nee na bu ngeen ma gëmee ma wàcce ci yéen xéewal. Waaw, walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakaati mina samaa'i wal ardi. Loolu dafa jër dégg mooy lan? Bu fekkee gëm nga, barakaat mina samaa'i wal ardi, maanaam loo Yàlla day dalal sa xel ba nga xam ne loo yor rek barakaat mina samaa'i wal ardi, da ngay am autosuffisance ci lépp. Kon ñaqat yu bëri yi àdduna bi Yàlla lim la dig da nga koy gis, ndax Alxuraan ba mu fi nekkee ba léegi mu leen yaakaar ne dara baaxu fi. Mënuñoo toog ba heure bi di wër Madina Fadila boobu, di wër benn misaaliyaat, mooy rêve la société parfaite boobu ñu wër ba léegi. Ku yaakaar ne jamono yonent bi amutoon, te jamono yonent bi amutoon ay pont, amutoon yii ñu wër yëpp, yii ñu naan moo manqué, amutoon jamono yonent bi, te jamono yonent bi fa la mbaax mën a yem, te jamono yonent bi alayhi salaatu salaam daan takk biiram ngir xiif. Kon yëf yi du ay du yii, il faut nit ñi dellu ci Yàlla, delloo seen bopp ci seen ruux, ñu yëkkati ko, delloo seen bopp ci defar sa jëm ba nga xam ne da ngay gëm ne lépp baax na. Léegi nag nga jaam Yàlla ci li ci des, waaye gëm ne sa dara baaxagut, yàqal nañ la ko, diw laal na. Loolu mooy li jiitu ci kenn ku nekk koo xam da ngay tudd. Waxuma nag ñi nga xam ne seeni référence leneen la, Ku ne say référence démocratie ak nangam, liñ fi def lépp noonu la, ay tappale la. Ndax bañ ko tàmbalee ca Karim Wade ma njëkk a fadd booba règle la njëkk a dindi, indi beneen règle bees boo xam ne kenn nangu ko, muy CREI. Boobu nit ñi seenu soxor ak seenu parparloo tax na ba gisatuñ dara, ñu taxaw foofa jàppale nguur gi naan demande sociale. Nit ak maandute, Alxuraan nee na laa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'dilu i'dilu. Loo bañ bañ nit na nga doxal ci moom maandute. Soo fausté maandu boobu day indi lii ba président bii fi nekk di def lii nga xam ne tey ji moo dal ñëpp. Ba mu koy tàmbali ca tàmbali ba ñu da koy doog a fal, bañ koy kañ njëkk a daaneel rek Abdoulaye Wade, ña ngi ko daanele ci ay tappale complot yoo xam ne nii jëbil dese naa leer. Léegi nag buñ ca jógee lam ca tegu lépp ak tooñ la, tooñ googu di continuer dal ñëpp ba dal ci ko mujj kii, ba tax na li fi nekk lépp ñu di ko dund. Ñii nee nañ da ko bëgg a réparer balaa dem, ñii nee nañ daa bëgg a toog, waaye lu mu ci mën a doon demal la. Lii koy faj mooy kenn ku nekk, imaam yi laay waxal, ñi taxawoon di xutba, ñu xam ne problème mus fee jóg wala problème amut. Maanaam nit ki su fekkee ne ñii nga xam ne ñi ngi askandoo fii ci Touba, kilifa yu baax yar leen, ñu jàng ci téere Sëñ Touba yi, kenn wurtu jóg di jël référence ci ne dara dafa xew daanaka. Parce que li xew ma ne la ab yar dong lañ war a delloo ñoom nit ñi, mais ñoom imaam yi jóg yaakaar àdduna tukki nag gëwuma la war nañu jóg, ndax Sëñ Muntaxa jógut, Sëñ Muntaxa waxut, parce que Sëñ Muntaxa objectif am foo ko dégg mu wax baat boobu war nga cee tënku ba keroog muy waxaat. Fan yi sax mat la faussé la ñu dénk, gis nga ko, dénk ñu mat la faussé bii ma lay wax nii. Kon ahlu képp kuy tuddoo diine, képp kuy imaam, moo ma gën a tax may def di xutba bi ma julli jee ba ñëw, ñu jóg yëf yi def ko problème boo xam ne surtout ñu dëkk biir Touba gi war nañoo xam ne suñ problème dëgg-dëgg mooy ab yar jëme ci Yàlla, jëme ci lislaam, ab yar. Bu ñu yaree loolu danañ am njiit yii ñuy bëgg. Boobaa ci la ñuy am mbooloo moo xam ne saytaan ak xisbi yi kuréelam boobu nga xam ne bu ñu ñëwee daal lay fekk kuñ fal ca kaw, ñu ñëw defal la pression ca suuf ba lañ bëgg lépp ñu di ko am ci say xéewal ak say yooyu, loolu du mën a am. Moo tax ma ne la ñoom politiciens yi donc wàccal ma yéeg ñoo fi nekk, te kooku wax mu dégg la, ndax wàccal ma yéeg mooy ku naan la wàccloo indi la ay rêve ak gént ba nga toog lam lay tegal, da ngay xool sam xel yow ba xam ndax mën naa nekk. Mën a nekk gi mooy lan? Lii ñuy dig ci maanduteeg yemale ko ci nangam nangam dafa tàmbalee ci seen bopp. Gis nga nit ki bu ko tàmbalewul ca bi muy yor, bi muy laaj lam yor rek, ndax leer na la ku ne nag am nga say bët. Kenn ku ne ci ñoom biñ tàmbalee campagne bi, boo xoolee oto yi ñu dawal sax da ngay tiit. Ñoom ñii oto yooyu sax am na ci ñoo xam ne waruñ koo mën a am. Opposition bi ñi fi nekk ak ñëpp ak ña ca bopp ba ñoo leen seetloo, ñu ci bari ba ñuy juddu ay nit ñu kii yoon lañu woon. Xéewal yii ñu yor du xéewal yoo xam ne ku yore usine ak wala kuy liggéey produire xaalis bari day mel moo ko na yor. Ñoo ñu topp seen ginnaaw ñun di leen dawal naan dañoo war a maandu, mënuñoo maandu. Wàccal ma yéeg la ñoom ñëpp. Te loolu boo ko waxee nag ñi far yaakaar ne dama bëgg ñu dégloo ko xol, xam ne règle yi baaxut, règle yi baaxut, règle yi maanduwut. Comme maanduwut nag, léegi nag ñoom ña ko nekk ñoo ciy nekk noonu, waxuma ak ñooñu man nga xam ne génn manifester yëngal ngir jot seen droit, ñooñu ku leen ko maanaam ñu ngi seen plein droit. Mais imam yii ci bëgg a dugg jël yëf yi def ko yëfi diine, réew mi yàqu na, te ñoom xam nañ ne réew mi ba mu yàqoo du léegi. Waaye Sëñ Tuubaa yare nañu noo xam ne nii mooy nii mu beroo ci biir réew mii, ber fi daaraam joo xam ne nii dafa bëgg ñi cay génne war a doon ñoo xam dañuy bëgg, dañuy dégg Yàlla, dañuy xam ne soo xasee bëgg mën ngaa dugg ci say biir noonu. Xam nga gaynde sax bu daje woon ak yow day daal di day reculer. Maanaam bu fekkee da ngaa nekk ci Yàlla dëgg, maanaam lii ñuy wax lépp mënu laa dal, bu dalee mbooloom yow du la dal. Kon yow mii imaam te dëkk biir Touba gi sañoo jël lii di ko def problème, parce que problème yi jullit ñi yii tax duñu àgg ci lii da nga ko tëb. Problème mu yar, problème mu déggloo nit ñi wax Sëñ Tuubaa, problème mu déggloo nit ñi wax Sëñ Muntaxaa, ba nga xam ne nii ay jullit dëgg la ñu doon. Te boo dee ne jullit dëgg-dëgg, bu ngeen ëppee da ngeen di pratiquer xisb mat la bu foofu seen muy l'islam rek. Te boobaa yow da ngay noppalu. Waaye boo ko tëbee dem ci problème yoo xam ne xamoo la ko lal, muy république la ko fondé, xamoo lan mooy base ya, règle yi. Bu ñu déggee, boo déggee article yi sax xamoo ne article bu ne mën nañ koy njuy. La ñuy wax ci fiq ne booy àtte rek da ngay lëngal maslaha xam. Ah, yow boo ñëwee di jël article yoo xam ne ñoom saa suñ ñëwee ak renseignement yi ñuy am, saa su leen neexee jàngal ko, yow nga toog sa jàkka, sa daara ju ndaw, bëgg a dégg lépp, ba tax nga di ci wooloo mbooloo moo xam ne ñu ngi ci soroon ñoo la ëpp xam-xam sax far ci wàllu googu, ay juge nga ci, ay avocat nga ci, ngay imam, da ngaa war a njëkk gën a dégg diine, wax ay mabaadi yoo xam du soppi ko. Loolu la ñu doyee imam ci minbar yoo xam du soppi ko, te boo ci bañ a mooy bul tegg sa tànk Alxuraan ak sunna, bul tegg ci sant li Sëñ Tuubaa doon jàngale. Mais bés boo duggee nag ci Minbar politique boo duggee ci ay détails yoo xam ne xamoo ko, di affirmer naan yàqu na wala nga naan baax na, loolu ab politicien ngay mujj doon. Ñi nga xam ne daal gëm naa ne ñoo war a mën ci xeex bii, waruñoo nekk imaam yi, waruñoo nekk ñii donga daara yi, waruñoo nekk ñii nga xam ne dañoo jaayante. Boo naan jaayante tamit dëgg nag, dañoo am luñ jébbalu, dañoo am beneen jàpp-jàpp, ñoo topp fekk si Sëñ Tuubaa taxoon mu ber ab madinaam, roye ko ci Madina al Munawara. Ñooñu seen xeex waroon naa lan doon ci defar nit, ci jàngal nit ñi lan mooy nekk ci kaw suuf. Waaye seen xeex warut jiitu citoyens yi, ñoo war a jiitu. Citoyen boo koy wax dëgg nag mooy ñi jébbalu ci citoyenneté wala ñi ci not nga xam ne def nañ école bi, respecté nañ règles yi, bokkoon nañ ci bi, xam nañ règles yi. Parce que da ngay toog sa jumaa ñu naan di jéem a dugg loo xam ne article ba ko wax ak ba ca ginnaawam alinéa ak yëpp yow xamoo ko, parce que jàngoo ko te it pratique woo ko. Loolu mooy loolu la ñuy si biir. Kon foofu laay waxe ne may wax ak imaam yi ak ñi jébbalu, wanaa ñi jébbalu nag mooy ñi nekk ñi jaayante. Fa laa ko bëgg a waxee, foofu laa bëgg a waxee ci ne ah néew ma bu kenn dem xeex, néew ma bu kenn laaj say droit, déedéet. Dama ne la nii nga xam ne ñi ko war a jiite nit diine yi, buñ ci duggee dañuy indi confusion, dañ koy def yëfu xaqiida, dañ ko def yëfu Pastef, te mën naa jur sax violence, ndax ku nekk ci jihaad, ku nekk ci sa dëgg doo ci bañ dee. Koo tax moo tax ma ne la ñoom nañ xàmmee seenub xeex, te bu kuréel ba bëgg a dellu sab xeex, bëgg a xam foo jógewoon, boo xamutul fa nga jógee da ngay dellu ci Matlabul Fawzayni. Loolu indi jàngat bi. Waaw, boo amee kilifa diine goo xam gu ma yaakaar ne war na cee mën a wax ci kilifa diine, li ñuy wax diine ci suñ làkk yi, ndax ina diine indallahi lislaam, waaye mooy waa jàngu bi. Waa jàngu bi suñ mbokk yooyu nga xam ne xajoo nañ règle yi ñu bokk, tubaab yi teg ko fi, te biñ ko fi teg boobañ li ñuy wax jàngu bi ak république bi ak jàngu bi naka jekk ñoo mas a ànd ci règle yi, ndax fam sosoo la ñoom ca dafa tëraloon seen règle ba mu leer. Ñooñu gën a xam règle yi, ndax ñoom ci làkk wi nga xam ne nii moom la république taxawee, ñoom sax seen diina ci lañ koy jàng. Yemuñ ci liñ tëral lépp, natt nañ leen ci ba mu dëppook ñoom, ndax boo ko seetloo dibéer sax muy dimanche ci la nit ñi jël noppalu fii, te dimanche ci la jàng bi war a def ay taxawal diineem. Kon ñoom république bi dañ ci am gisiin, dañ ci am xalaat woo xam ne warut a bokk ak ñun suñu xalaat, ndax biñ koy ñaw dëppoo li ci bari dëppoo na ak seen gisin. Mais ñun ñi gaw ma ne ñoo war a jiitu ci wax bi. Citoyen daal laa bëgg a wax, citoyen nii ñu ko ràbbe, citoyen moderne bii moo war a jiitu ci lii di wax ci xalaatam, jëf ci. Waaye nitu diine moom gii ñu ci jël bëgg koo dugal te bokku ci règle yi, tekku ci règle yi, aw gaw ma ne xutba yii ma dégg war naa jël ampleur yi. Loolu moo ma tax ma jékki-jékki ne naa def baaxe bi baaxe ñuy daal. Wasalaamu ala man ittabaal hudaa.